Maaleykum mbokk internet, Yasmina la, Yasmina TV. Ziar naa leen, di leen jox seen wàccuwaay, baalu àqu nag ci li ma gëj a génn vidéo, waaye du dara du dul nekkoon ci yéen rek ak yenn problème yi nga xam ne dama ciy jéem a góorgóorlu di ko résoudre, muy jigéen ñi nekk seen biir néegu sëy di jànkonteel lu metti. Ku la ci wax problème am rek sa xol jeex, ndeysaan. Waa di Yàlla di ñaan suñu borom nag jamono ji képp kuy seetaan vidéo bi te nekk si jafe-jafe, sa tolof tolof si sa néegu sëy, moo xam problème boo mënul wax kenn mu metti la, Yàlla na la borom bi teg loxo ba fajal la say aajo ci darajay sang bu tedd bi. Yàlla na Yàlla defal leen jàmm, defal leen yiw, defal leen sutura, ba lépp loo xam ne jafe-jafe la ak tolof tolof mu teggil leen ko. Metti na trop nag, waaye muñ leen ko, ndax di sëy ak nit mu xëy ni la jëlal say bagage, may naa la sa baat, te tegu ko fenn, loolu kenn mënu ko wax. Waaye problème yi incha allah ñu ngi ciy teg loxo pour jàppale leen. Waaw, di wax ni rek tey sondeel bi mooy ni ma ko indee mooy ñetti bougie yi ngeen gis. Sondeel ku ne xam na ni prospérité la, day leeralal say mbir, leeralal say biddéew, ba lépp loo xam ne jafe-jafe la ak dog-dog, gàllankoor ku mu tegoo nekkoon, borom bi mën na laa teg loxo leeralal la ko. Waaw, koo xamante ni yaa ngi nekk ci béréb di liggéey ay at, nga bëgg lool jóge foofu te xamoo lu la fa dëj, gisoo fa sa intérêt, mu metti lool, ndax léeg-léeg patron yi bu ñu gisee ni am nga njariñ wala jig nga leen, dañ lay xaw ma dott lañ koy wax daal, pour nga dem du yomb. Donc ci kàttanu Yàlla, boo nekkee ci kumute loo laal mu dëgër te nga xam ni carrément sa biddéew dafa lëndëm, da ngay jël sondeel ñett yi nga daal di jàpp ba set. Nee naa leen kuy def vidéo yi àndal ak jàpp, lépp lu ma dugal rek àndal ak jàpp, boo amee ngànt nga bàyyi ba set. Sondeel bopp sondeel bu ne jàngal ma si ñetti bismillahi rahmaani rahim. Gars yi nag dañ may laaj saar yi, dangay wax onze billahi mina sheytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim ba mu jeex ñett yoon bu sell, nga dellu wax onze billahi mina sheytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, maliki yawmi dini, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'inuka, ihdina siratal mustaqima, siratal lazina an'amta alayhim, ghayril maghdubi alayhim wala dolin, amin. Nga jàng ko ba mu sell, bu dàq sax ni mu ko jàngee. Bu nekk ñetti bismillahi rahmaan, ñetti fatiha, ñetti sondeel yépp noonu nga koy wëree ba mu daj. Nga def ci say vœux bu nekk bu la neex. Bu njëkk bi nag mun nga cee wax suñu boroom sa biddéew ni mu tilimee ba loo song mu dëgër, nga am jafe-jafe boobu ubu li muur ak li tilim sa yaram ba tax munoo jot sa wërsëg. Yàlla na la borom bi leeralal say buntu yiw, leeralal la ko ba mu leer naññ ni sondeel bi di tàkkee jëppët. Yeneen ñaari ci des def ci sa vœux yu la gën a neex, yu la gën a ñor. Gannaaw boo jàngee tëfli ba pare, jëlal benn par benn bu si ne nga def ko ci biteel, nga tëj ko, teg ko fenn ba mu am 3 jours. Troisième jour bi ngay jël sondeel bi. Boo ko jëlee nga daal di jël ñaari saraxe ko, benn bi nga daal di koy defaat say vœux, nga daal di koy taal ba mu jeex takk takk takk. Ñaan Yàlla fi nga nekk ak lépp looy wuti ak ci lépp loo yaakaar mu def ci leer te xëccal la sa wërsëg, sa biddéew fenkaat. Noonu nga koy defee ci kàttanu Yàlla, borom bi dina laa dimbale. Wax dëgg neex Yàlla de, lu am njariñ la, lu am solo la. Ku ko si def moom doo ko réccu, di nga gisal sa bopp jaxran. Même soo nekkoon si looy jiixa jaaxa mu am jafe-jafe, boo taalee sondeel bi dina leer si yow. Loolu laa leen di wax, ñaari saraxe ko, benn bi nga taal ko ba mu jeex tàkk tàkk, bu ko fay. Yal na Yàlla fajal leen seen aajo encore une fois ni ma koy waxee. Am na solo, am na njariñ. Ku ko si def de ak ni ma ko waxee ak yéene ak gëm nag, di nga ci gis. Waaw, ba tey ñu ñëwaat après rek si yeneen vidéo yi. Xam naa ni tey moom lu ma leen dencaloon yëpp du ma mën a génne yëpp, waaye dinaa ci joxe l'essentiel. Kon boog ñu joxante rendez-vous si vidéo prochain bi.